Comme ni ko Oustaz waxee léegi, waa daayira Fatul Xafaara bu Touba Talib Bees wala Touba Kër Kabal wala Touba Daaru Mannaan, nu ko waxee baax na. Tarikalla, ñoom leen dara jaale bis bi. Ñoom nag ñëw nañ ànd ak ab délégation bu am solo. Serigne Khadim Fall ñëw na, Serigne Dame Silla wala Sall ñëw na, Baye Mor Sall wala Silla boo si mas mu dem, ak Baye Jibi Ka ak Serigne Fallou Kan ak Soxna May Fall. Serigne Fallou Kan moom sama élève la, maa ko jàngal. Tarikalla, mook ay magam day faatu kan ak ñooñu. Masàllaa, ba pare joxe fi ab kaamilu alxuraan bu am solo. Gis ngeen ko nii, ñoom ñu tudde bis bi. Li am solo, li ëpp solo si àdduna lañ joxe muy kaamilu alxuraan, nga xam ne àdduna ak àllaaxira lii moo fa ëpp solo. Ba pare nag yemuñ fa de, teg si benn enveloppe boo xam ne moom macha Allah, maa ami moom fekk 2 weer moom borom këram mën na kaa bañ a jox dépasse. Tarikalla, maam ami fekk 2 weer sa borom kër noppal na si dépasse, ñoom ñoo la ko jox. Xam naa balaa benn alefa tariwaat sax ñoom la ñuy jox kàddu gi, ndax fa ni ñibbi sori na. Su ko defee ñoom buñ kiyee rek mën a am bu purux daal di mën a yewee ko, ndax tamit itte yi daa xaw a bëri lool, te wax naa ko léegi jamono nawet la nekk.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bokki jullit yi, bokki taaliba yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, di am mbégte ak contentement bu ñu mënula wax ci darajaale gi nga xam ne si nii soxna si darajaale nañu bis bii, bis bu màgg, bis bu tedd bi nga xamante si nii sunu borom subhanahu wa taala lu ko ku ko fonk la woon, muy bisub xam-xam ak it bisub alxuraan. Nga xam ne amul lenn lu gën a màgg waxe Yàlla sunu borom mu di alxuraan. Di rafetlu bu baax a baax a baax ni nga xam ne si nii noonu la tari bi di doxal, noonu la tari bi di doxee. Nga xam ne gone yi nga gis amul kenn ku ci am 25 at, gën kaa bari ñu tari di wax alxuraan ju set ji. Kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax moom soxna si. Ginnaaw loolu nag di soññee bu gàtt, soññee boo xamante se nii suñu bopp moo ci jiitu, muy wayjur yi nga xamante se nii ñoom ñooy wayjuru xale yi. Nga xam ne képp koo xam ne si ne am nga ci xale bu mën a dal jàngum alxuraan, nga am fullay yóbbu ko mu dem dali jàng, mu dem dali jëm jàngum alxuraan, nga am fulla ji. Waaye it yow mi nga xam ne si ne yooy jàngalekat bi, nga am fullay dongo bu ñëw jàngale si, jàng si, nga def, nga am yéenay def ci moom li nekk ci sa bopp ci xam-xam, nga am yéene jooju. Waaye duñ bàyyi dongo bi nga xam ne si nii moom la waajuram am ci moom yaakaar ba yóbbu ko ngir mu jàng ji alxuraan ak xam-xam. Nga xam ni jàngalekat bi lay jàngal am yéenay def ci yow xam-xam ak alxuraan. Kon dong bi da nga góorgóorlu rikkiwaay, rikkiwaay da nga góorgóorlu topp ndigalu ki lay jàngal. Waaw, kon xam naa foofu la ñuy daane suñu ay kàddu rek, di gën a feddali sunu ak suñu kóllëre ak soxna si. Waaw, nga xam ne deful lu ëpp solo lii, lu ëpp njariñ li defu ko. Waaw, kon ñu gën a feddali sun kóllëre ak moom, di xeeb bu baax a baax li nga xam ne si ni moo fi teew, wala boog li nga xam ne si ni joxe nañ ko. Kon ñu leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Xam naa foofu leen daane suñu ay kàddu, di jégalu bu baax a baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf.
Waaye ay xale lan yoo xam ne yu am pësteef lan, yu bëgg Sëñ Tuubaa la, donte jonjoo gi demewul noonu sax, waaye damay faral di gis seeni si jumtukaay yi nga xam ne moom la ñuy fël, moom la ñuy yëglee, muy WhatsApp ak yu demee noonu, seeni taxawaay bu am solo. Su ma juumut Kazu Rajab la xaw ma leetul xadar, dama leen di siifur wax dëgg Yàlla. Kon boog soreewul ay dëkkuwaay, waaye yéen li nga xamante ni moom la Sëñ Tuubaa digle si dëkkam bi, te mooy jàng ak jàngale ak yar, yéen si ngeen nekk, ndax xasida ak Sëñ Tuubaa rek moo leen ñor. Kon Yàlla na Yàlla taxawu, kat nañ leen, dooleel leen, macha Allah, ba fi ngeen bëgg a àgg si liggéey Sëñ Tuubaa yéen a ko xam, Yàlla na fa Sëñ Tuubaa àggale, barke Seex Xaadim.
فزت بسا
في الحسنة سيدة لمسينا.
Mayama fatel mapena hendala selam yodorake.
Kun fayakun laki
Gane àddina ci dëkk bu tedd bi nga xamee ne Sëriñ Tuuba ci la ëpp lu mu nekk ak Ibrahima, mooy Njaareem. Sëriñ ba def na fa 15 at, ñoo ko fa andi Ceyeen Jolof, jëlee ko 1912, wax ne ramo masiri ila Jurbel la dalsasi law aynu sirran ma fi faydi maramu. Sàkk nañ sama ñëw Jurbel, bu ñu xamoon ñoom nasaraani li ma andi Jurbel, li ma fa Yàlla jencal ci sekkare, kon duñu sàkku sama dox di la ñaan nga ñëw Jurbel. Ba fa sëriñ ba ñëwee ba def fa 3 at, ci la Sëriñ Saaliw gane àddina. Loolu mi ngi tolloog amun jalsasi ci atum gàddaay. Amun jalsasi nag moo ngi tolloog 1333, 1333 boo ko andee ci miladiya mooy 1915 ci la Sëriñ Saaliw feeñee. Bi Sëriñ Saaliw feeñee, Sëriñ Tuuba def ci lu yéeme ci ganam googu feeñ. Dafa woolu Sëriñ Muhammad Lamin Joob Dagana, mu wokko. Dafa woolu Sëriñ Muhammad Lamin Joob Dagana, mu jox ko Asaaliha. Kon Sëriñ Saaliw tuddal nañ ko, waaye am na ku ko tuddal, mu daadi koy wax Sëriñ Muhammad Lamin Joob Dagana. Sëriñ Muhammad Lamin Joob Dagana way fa bayit way wu rafet, wax ne yal na Yàlla saxal Sëriñ Saaliw mujjug jamono. Defe naa ku bokk ak moom jamono, xam naa ne Sëriñ Saaliw naa nekk jantuk jamono. Te loolu Sëriñ Musaa Ka way na ko ci wolofalu xarlu bi. Bi mu wayee doomi Sëriñ Tuuba bàkki Sëriñ Saaliw, dafa wax ne mboolem ci doomi Saaliw ci jantub saw ba baa muy fenk, yal na Seex Saaliw gis jant bi tim waa xarlu bi. Keroog bi Sëriñ Saaliw feeñee, Sëriñ Tuuba wax ci lu bare bare ci ganam googu feeñ, ngir yaakaar tam bi Yàlla defee tam ñu boole ko ci askanu kawe, askanam mooy Mbaakol. Sëriñ Mbàkke Jaxate, Sëriñ Tuuba fonkoon na ko lool, daan na ko walloo karawam. Sëriñ bi mas na koo jox yàppitu guróom ak karawam, ne ko: "Haasa xayrun laka mina dunya wa ma fiha." Li ma la jox moo gën ci yow àdduna ak la ca biir. Sëriñ Mbàkke Jaxate nee na wat na sëriñ bi yoor yoor, bett ko ginnaaw tàkkusaan, karaw gi sëq ba toll ci mbagg yi, te maa ko wat. Nee na daan naa duyali sëriñ bi sa talaam ay jëmm yi gàtt, naan: "May ma ci ndoxu sëriñ bi barkeelu." Te ay junne leen. Nee na waaye dama leen di wax ne duma leen ko jox, te sëriñ bi joxuma ci ndigal. Sëriñ bi daan na dox may daw te duma dab Sëriñ Tuuba. Moo tax mu daan wax ne kuy takkale Sëriñ Tuuba juum na ci kooku, nuroowut ak kenn. Sëriñ Mbàkke Jaxate moom nijaayu Sëriñ Saalihu. Mag ñi dem nañu ba ginnaaw bi sëriñ bi génnee àddina, mag ñi daanañu am yóbbante ba koo jox Sëriñ Tuuba ca barsàq, moom lañu koy jox. Bu ëllëgee mu ne sëriñ bi nee na nangam ak nangam. Soxna Faati Jaxate, loolu am. Soxna Faati Jaxate, Yàlla bi mu dogalee mu ñëw kër Sëriñ Tuuba, ñetti leer ya mu fa njëkk am, dañoo teel a génn àddina ci seenu ndaw, muy ku ñuy wax Sëriñ Abdu Xudus Mbàkke ak Sëriñ Abdu Baaxi Mbàkke ak Soxna Taahiratu Mbàkke. Ñett ñi ñépp laataa ñuy màgg jëm mag ci lan wàcc liggéey. Sëriñ Soxna Faati Jaxate nag, loolu am lu mu ko def, ndax ku sañoon boo amee ay njaboot ñu toog. Sëriñ Tuuba wóolu ko ba mu ñëw, mu ne ko: "Noon naa sa doom yooyu dem, dafa am lu mu la def." Daan ne: "Yàlla de bu la joxee ay mbiram, jël ko wurta waral dara, xanaa nga sant ko rek." Mu Ne Soxna Faati, man de kuy ànd ak man nii ngay doxee, li Yàlla digle nga def ko, lu mu tere nga jom caa dem, lu mu dogal mu neex lu. Ah, Yàlla de lu mu dogal ñu ngi koy def, lu mu tere ñu dogmal, lu mu dogal mu neex ñu. Loolu Yàlla yow la ko defal, ba lu mu dogal rek neex na la. Nañu muñ kay, waaye ku sañoon boo amee ay njaboot ñu toog, rawat na njaboot gu bokk ci kër Sëriñ Tuuba. Sëriñ Tuuba ne ko waaye jaam bi nga xam ne Yàlla ko fi te fekk jaam baa ngi fi, Yàlla muy joxe du fi jóge, bu mu naaku ci dara. Maa ngi ñaan saa Boroom sa doom yooyu dem, yal na leen Yàlla wutal doom yoo xam ne bu ñëwee dina yàgg, dina toog te dina ma liggéey.
Waaw, moo dal ci Soxna Faati Jaxate mu am Sëriñ Saaliw. Sëriñ Saaliw moo gën a gudd fan ci doomi Sëriñ Tuubaa yi. Dunduk Sëriñ Saaliw 92 ans la. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ngi ko bind ci 92. Miim alam del miim del miim 40 alam del 8 miim 40 del 4, muy 92. Sëriñ Saaliw dund na 92 ans. 1915 la feeñ, 2007 la génn àddina. Sëriñ Saaliw tur wi nag, Sëriñ Tuubaa ngi ko tudd ci 99 ci turu Yàlla yi, mooy Saalihu. Saat gi 60 la, liif gi 1, laam gi 30, alam del gi 8, muy 99. Jë a 99 nom. Sëriñ Saaliw léppam di kawteef. Sëriñ Tuuba woolu ni jaayam Sëriñ Amsatu Jaxate, boole ko mbokkam ma Sëriñ Sohaybu Mbàkke, ni ko sa mbokk mii ma lay jox, joxuma la ko ngir àddina, dama la ko jox ngir li ci yow nga defal ma ko ci Sëriñ Saaliw. Alxuraan ji laa bëgg mu nekk ci moom, soo ko mënee xayul, soo amee ko mu amee ku la ko mënal xayul. Sëriñ Amsatu Jaxate andi leen, boole leen ak ku ñu wax Sëriñ Alsaan Jaxate, bokk ci njaboot gi, moo jàngal Sëriñ Saaliw ba mu mokk alxuraan. Mu mokk alxuraan, teel a ubbeeku lool, ba koy bindal Sëriñ Tuuba, mu koy bindal ci Sëriñ Tuuba ba ak ci sootun Ali Imran, wa ma Muhammadin ila rusuli xaril xalqi min xabli rusuli. Aaya boobu 104e aaya la ci alxuraan. Ci la Sëriñ Saaliw tollu, ñu tàggale Sëriñ Tuuba ñibbi na aljana. Moo tax Sëriñ Saaliw daal wax ne kuy jàngati alxuraan ba toll ci aaya boobu, foo ko jàngee maa ngi koy yax, ndax ci lañu ma tàggee Sëriñ Tuuba ba ma koy bindal kaamil ba. Sëriñ Amsatu Jaxate daal di jël kaamil bu Sëriñ Abdu Ahad ak bu Sëriñ Abdu Samad ak bu Sëriñ Abdullahi Jaxate ak bu Sëriñ Sohaybu, mu yóbbu ko ca ngéwél ya naar ya, mu jox ko seen mag ju tedd ja sa kër Sëriñ Muudu Mustafa al Karim, ni ko seen wayjur wu góor moo waxoon ne naa dajale kaamil yépp jox la ko ndax yaay Sëriñ Tuuba. Mu jox ko kaamil bu Sëriñ Saaliw. Sëriñ Saaliw nag jàng na xeetu njàng moo xam ne amul ci àddina ku jàngee ni mu jàngee, ndax fi mu jaar moo bari. Sëriñ Saaliw jaar na Sëriñ Amsatu Jaxate, mu boole kook Sëriñ Alsaan Jaxate mu jàngal ko. Sëriñ Saaliw jaaroon na ci Sëriñ Masayer ci la ca ci la dara maan, mu jàngal ko. Sëriñ Saaliw jaaroon na ci Sëriñ Muhammad Saw, moo ko jàngal ibnal fala ibnal nujum, mooy xam-xamu biddiw, amu ci woon moro, ab soronoom la. Sëriñ Saaliwu jaar na ci Sëriñ Xabiibu Mbàkke imaam, mu jàngal ko, te kooku rak Sëriñ Tuubaa, doomi Sëriñ Mbàkke Kajoor. Sëriñ Saaliwu jaar na ci Sëriñ Muhammad Dem, borom xam-xam bu mag ba ca Njaareem, moo jàngal Sëriñ Saaliw bam geeju. Sëriñ Saaliwu jaaroon na ci mboolem ëtti xam-xam yépp.
Fu ne mu geeju fa. Sëriñ Saalihu geeju woon na ci Ibnal Nujum, mooy xam-xamu biddiw. Geeju woon na ci fiq, geeju woon na ci siira, mooy jaar-jaari yonente bi. Geeju woon na ci naxwu, geeju woon na ci baqara, geeju woon na ci uruud, geeju woon na ci juxraaf. Li koy firndeel, amoon na fi waajun doon wax Murid Sàmb. Dafa ñëw ci Sëriñ Saaliw ni ko dama war a dem France ci ko ñu wax miis. Sëriñ Saaliw ne ko hmm. Mu ne ko waaw Mbàkke, ndax foofu dafa rëb lool, ma bëggoon nga ñaanal ma. Sëriñ Saaliw ni ko yaakaar naa maa la gën a xam miis. Mu jàpp ne Sëriñ Saaliw dafa nekkoon. Sëriñ Saaliw ni ko sàllaaw, demuñu fa sax, ci xam-xamu juxraaf laa ko xamee. Sëriñ Saaliw ni ko noonu fekk doxantuwaayu xonq nopp yi ku ñu wax promenade des Anglais. Mu ne ko réew moom fa lay doxantoo. Sëriñ Saaliw ni ko nag soo ko weesoo yaa nga jëm ci seen diina ji ñu wax Île de Corse. Soo jaaree ca bët soowu ba, Marseille nga jëm. Soo jaaree sa bët gànnaar ga, yaa nga jëm ci loo. Mu ne ko Mbàkke, kon nii nga xamee dëkk yi? Sëriñ Saaliw ni ko li ñu wax juxraaf dama cee xuus. Man Saaliw moo tax fu ngeen ma fekk ma soxoo noppi. Keroog ba fi espagnol ba dikkee di ko ñaanal, dafa wax ni am naa mbégte, am naa ndam. Waxal ma Sëriñ Saaliw ni ko maa ngi koy ñaanal fan gudd ak wér gi yaram mu àggale liggéeyam. Mu ko koy bëgg a wax, Sëriñ Saaliw ni ko amin sàllaaw amin, te espagnol ba wax ko ci wolof.
Yàlla li xew mujjug jamono, violence ak lekk alali jàmbur, sol gu xat te bon te kenn du wax. Man waxkat bi ma waxati sacrifice ak sàcc alali te kenn du wax. Ana Sëriñ Murtada Mbàkke? Kenn gisul. Ak ñu mel ni ñoom tojatuñ ndaw ñi ay yar, wegatuñ mag ñi, yërëmatuñ ñiñ mag te kenn du wax. WhatsApp, TikTok, Facebook, Instagram yàq na suñ ndaw ñi rek. Ray dàq moo fi xew. Seeni wax ak seeni jëf la Yàlla bañ. Gis gi ratoon na ewoon na fi. Lu bees fayal sa nooni ndox. Mar nañoo naan. Kopp doy leen, ban doy leen, yóbbu leen géej. Su boobu ñuy wax te kenn du wax. Wooy man diine sànku naa. Colonise dellu si waat.
Jigéen ñi def lu bon tay wax lu bon, tay sol lu bon, li mel ne oo mini jumbaxu aawa wala baajin Seere ma foog ne jigéen léppam awra la bam des aru kanamam ak tenkam.
Ma ami kay.
Bala maa dee ñu sol seen lu gàtt, koñoo koñ ñu dugg fa di wër góor. Suñ gisul ñu mel ne ñooñu, ñu naan bokkoo ci taawoon.
Merci. Jërëjëf.
Doxal sa dox fii àdduna la.
Da nga ne doxal sa dox fii àdduna la, dundal sa dund fii àdduna la.
Jamono gi ku fi dangalut baa nga lettu mees, ñu yaakaar ne say morom dañ laa raw, taman sax dama waar.
Pare nga. Macha Allah, jërëjëf. Tàccu leen ko, tàccu yu xumb xumb xumb.
Jamono gi ñoo ngi mel ne du ñuy doomi jullit, te suñ Borom subhanahu wa taala dafa wax ci Alquran: yaa ayyuhal nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisaa'u mu'minina yudnina alayhim bi jalaabihinna zalika adna an yu'rafa fala yuzi wa kaana Allahu ghafurur rahim. Sin Borom mi ngi wax: yow Yonent bi, waxal ci sa soxna yi ak sa doomi jigéen ak jullit jigéen ñi ñu muur seen yaram.
Macha Allah, jërëjëf. Tàccu leen ko, tàccu yu xumb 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 xumb. Aywa, kon maa ami kado yi nekk fii kay, wax ma kan moo ko moom ñu joxe ko. Aywa, soxna maa aw, bismillah. Maam Sukay Njaay na jël am neexalam, moo jël première. Ana maam Sukay? Ana kado ba? Ah, ana si Abdul Xaadir? Abdul Xaadir dem na de. Si Abdul Xaadir moo koy jox, bismillah. Merci, jërë ngeen jëf. Aywa, jëlal, yaa ko moom. Jërëjëf sëñ Abdul Xaadir. Aywa, ana moo koy jox? Sëriñ Mbay am. Aywa, jërëjëf sëñ Yuusu. Taxal foofu, jox ko. Taxal, andul, jox ko rek. Waaw, yow la. Aywa, jëlal. Aywa, merci. Ana njaxat? Jox ma. Ana njaxat? Jox, demal ñibbi.
Ak kan? Soxna Fama Diaw. Ana Fama Diaw? Sëñ Xaadim Silla moo gën a yaru si école bi. Sëñ Xaadim Silla, anamu? Sëñ Xaadim moo gën a yaru si école bi. Ana sëñ Xaadim? Aywa, ñëwal. Am sëñ Xaadim, am sam neexale ko, dawal bëgg nga jox ko sa yaay. Dama ami nee na daa am benn cadeau, benn neexal bu muy jox boroom këram sëñ Muxtaar, ndax nee na bu ko neexoon ba mu ko jëlee kër waajuram mu indi ko fii, bu ko neexoon mu ne ko doo jàngale, te loolu mun kenn mun si dara. Waaw, ndax xam ngeen wax dëgg Yàlla jàngale nag du farata, te yéen du saa li waxoon mooy laa taa'ata li maxluuqin fii ma'siyatil xaaliq, bul topp mbindeef mi si li nga xamante ne ay diglee Yàlla la. Kon bu ko neexoon mu ne ko doo jàng mu bàyyi, lan la ko sañ a tere mu bañ mooy bul julli. Soo daa bañ, daa war a julli moom, ndax digle Yàlla la. Soxna maa ami nee na moom la jox cadeau bi. Sëñ Maxtaar mën naa ñëw. Kan moo ko koy jox? Sëñ Xaadim moo ko koy jox. Masha Allah. Ah, tàccu leen loolu waaye sëñ Xaadim, tàccu leen loolu. Sëñ Xaadim, kon yaa jël cadeau bi nga jox ko sëñ Maxtaar mii nga xam ne mooy borom këru maa ami. Dafay jonge mën a ñaareel, dafay jonge taarikàlla am ñaareel, waaye bu doon aawo yi naan moom kay moom li may fayee ko dama koy yokke. Waaw, ndax joxuma lu doy, loolu la ñuy wax. Kon moo ko jox benn cadeau ndax li may fayee dama koy yokke. Bu doon aawee loolu la ñuy wax. Wala su koy jëlal discours français ngeen wax.
Bonsoir mes parents. Bonsoir mes amis. Discours de l'Institut islamique Serigne Abdou Khadir Mbacké Madiana. Ces derniers jours, nous avons connu un Sénégal meurtrier, un Sénégal déboussolé, un Sénégal atteint par la violence, l'incertitude et la méchanceté. Tels sont les actes qui viennent ressusciter dans la vie d'un peuple atteint par la soif et la famine. Une jeunesse frustrée réclamant leur liberté, des centres et des stations saccagées. On ne reconnaît pas ces visages dans notre pays, le Sénégal. Le Sénégal, un pays de paix, de religion et de l'hospitalité. Raison pour laquelle je m'adresse à la jeunesse de mon pays. Jeunes de mon pays, débarrassez-vous de tout ce qui est arme blanche, couteau aux machettes, couteau aux machettes, de tout ce qui est armé à feu de gaz. Débarrassez-vous de votre rancœur, armez-vous de dignité, de croyance et de science. Vous êtes encore jeunes, rien n'est encore tard, rien n'est encore perdu. Le pays a besoin de sa jeunesse. Je vous remercie.